Asalaamaaleykum wa rahmatulah, asalaamaaleykum. Fall 94 Walf Sénégal dellu si na di leen siyaare bu baax, di siyaare mboolem kuy topp Fall 94 Walf Sénégal. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax. Gis nañ ànd ak gi nga xam ne yéen a ngi ko ànd ak Fall 94 Walf Sénégal. Way leen di abonné ci canal bi rek. Saa su nekk rek analyse chronique yi ñu leen di defal di ko jàllale sunu canal bi di Fall 94 Walf Sénégal. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. Waaw, ba léegi rek ñu dellu si waat ci réew mi, ci dund gi nga xam ne ni cher na, cher goo xam ne ñëpp maanaam ku ko yëgu, ku ko yëg, ku ko yëgul yëpp xam nañ ni dund gi dafa cher ci Sénégal yi ba léegi. Surtout nag weeru koor yi ñu nekk nii, nga xam ne nit ñi dañuy jàmbat ndeysaan dund gi. Vraiment dafa am ñoo xam ne nii nañu xam ne suñu mënee jënd tonu ceeb, suñ ko mënee jënd, am na ñoo xam ne mënuñoo jënd kilo ceeb. Loolu nag xam naa ni sunu borom moo ko dogal, waaye nañ xam ni nag loolu message la boo xam ne nii dañ ko bëgg a jàllale nit ñëpp, bonne volonté yi di jàpp bu baax a baax a baax a baax a baax ci réew mi ak tolluwaay bi. Nanu jàppale président. Président nag wàññi na dund gi. Kan lan moo des? Grossiste yi nga xam ne dañoo jëndoon, maanaam dañoo jëndoon stocké daal, seen stocké boobu ñu jënd denc ko, prix ba ñu ko jënde woon dafa seer. Dañ koy bëgg a jaay ba mu jeex, ñu door nag wàññi. Du noonu, bu nu xasee wàññi, wàññi na, ndax bu nee yokk nañ rek ñoom ñëpp a yokk, ñoom ñëpp amul ma amul lii amul leneen, dañuy daal di yokk. Mais bu nee wàññi na nag, dañuy indi ay lay ni lañ jëndoon dafa cher, dañoo bëgg loolu yëpp. Maanaam réew mi kenn ku ci nekk dañ cee war a jàpp, kenn ku ci nekk dañ cee war a jàpp. Lépp waruñu koo bàyyee rek état bi. État bi nag def na li leen war. Beneen bi ci des tamit moo di nañu fàttali ko xam ni li ci des mooy jël ci nag ay matukaay bu baax a baax a baax. Mbir mi nekkatul nag lu ñuy wax nii rek médiatiser ko nii, xam nga, wax ñaari fan ñetti fan mu jeex. Dañ ko war a def comme ni marocains yi defee, ñu ko marocains yi def. Marocains yi ak dund bu maanaam chaque jour dana am ñoo xam ne danañ wàcc ne dugg ci biir marché yi, ñu tasaare leen ci marché yi, ñu xool produit yi nga xam ne seen produit jeex na, seen date jeex na, ak ñi nga xam dañuy xool ba xam ñi ngi yokk wala yokkuñu. Ñi nga xam ne ñu ngi ci biir marché yi, Maroc dañuy def loolu. Waaw, entretien boobu dañ koy def bu baax a baax a baax, ndax tooguñu rek yemale ko rek ci réseaux sociaux wala ñu yemale ko ci médias yi rek bàyyi noonu, déedéet. Dañoo am équipe boo xam ne ni ci loolu rek lay dox. Waaw, équipe boo xam ne ci loolu rek lay dox. Waaw, comme nag Sénégal ak tolluwaay beeg ñàkk xëyu ndaw meeg ya ci aju, ndax parewul ñu dajale ay ndaw defal leen formation boobu noonu, ñu taxawu nag côté boobu noonu nga xam ne ni wax dëgg Yàlla mooy côté bi nga xam ne Sénégalais yi moom lañ bëgg, mooy lu jëm ci dunduk doomu aadama. Ndax doomu aadama yi faaw ñuy lekk di naan. Mais nag ñi nga xam dañoo nekk ci marché bi di grossiste yi ak ñeneen ak ñeneen, ñoo ñi nga xam dañuy yokk te daanaka mën naa ne amul contrôle ba ca war. Est-ce que jotut tey ñu jël ay ndaw ñu bari former leen ci côté boobu noonu, ñuy dox ci loolu noonu? Su ko defee ñu mën a xam ni bu président waxee ni wàññi nañ, ñëpp xam ni yëgandoo ko, xam ni lii wàññi nañ. Waaye bu fekkee wàññi nañ goo xam ne nii maanaam boo demee ci bitig ba la nga daan jënd doo ngay jënde, loolu tamit wax dëgg Yàlla du wàññi dara daal, du wàññi boo xam ne contrôle ba ci war dëgg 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 daal bu amee, yaakaar naa ni mbir mi dina jaar yoon. Mais contrôle bu war bu ci amul nag, mbir mi du mën a jaar yoon. Waaw, kon loolu ma la wax noonu rek moo ci am. Kon nag daal Sénégal ñun ñëpp ñoo ko bokk, te wax dëgg Yàlla comme li ma wax rek, képp koo xam ne taxaw na ni mën naa jënd tonub ceeb di ko joxe nit ñi di ko jël, na xam ni am na ñoo xam ne nii mënuñu jënd kilo ceeb. Sénégal foofu la toll, te dunduk doomu aadama mooy lépp. Ndax waxoon naa ko waxaat ko, gis nga président bu waxoon ba bu lu mu man di wax nit ñi duñ ko dégg. Ndax li problème bi mooy nit ñi ñoo lekku naanuñu, amuñu kàttan guñ ko mën a dégloo. Loolu mooy wax ji. Ñi nga xam noo ko nekkal ci terrain bi dañ ko war a jàppale. Ñun ñëpp nag kenn ku ci nekk am nga responsabilité ci réew mi. Développement ci réew mi daa war a commencer ci yow, mooy borom bitig bi, mooy commerçant bi, mooy taximan bi, mooy dawalkatu sareet bi, mooy jaaykatu gerte caaf bi, mooy ku mu mën a doon. Kenn ku ci nekk am nga responsabilité bu rëy rëy boo xam ne mu ngi sa ndodd. Na commencé ci yow, après nag ñu door a liggéey nag jëm ci développement Sénégal. Waaye bu nekkee bu ñu defee lii xam nga ñu coow ko wax ko, xam nga mu féete côté, loolu dafay metti. Kon nag ñu ngi leen di woowaat ci développement Sénégal, ñu ngi leen di woowaat ci wàññi dund gi ngir Yàlla te Yàlla rek tax, ñu jàppale sénégalais yi nga xam ne ni seen loxo jotut seen ginnaaw, ñu dox ci wax ci bu baax a baax a baax a baax. Bu ko defee Sénégal jëm ca kanam. Ñu ngi siyaare ñëpp di joxaat ñëpp seen wàccuwaay. Fall 94 Walf Sénégal lii la leen indi leen.